Yeah guys, what's good, what's good? It's your new boy Lord West. Guys, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Yaa ma tere siiw, what's up?
Yaa ma teree siiw. Xanaa neex.
Waaw, xam nga dafa am benn gars bu ne woon, benn philosophe boo xam ni déggoon naa ko, mu ne boo demee ba yor li nga xam ni moom moo di xam-xam, moomatoo ko, da nga koy partager. Et je me suis dit que ni fallait que ma def dara pour le Sénégal, fallait que ma dugg si lan laa ban moyen laa mënoon amoon pour def ko. Du ma wéykat, du ma rappeur, mais xam naa ni Yàlla may na ma si wàllum wax. Ma ne pourquoi du ma def li nga xam ni moom moo di chronique. Si laa duggee si li nga xam ne moo di chronique bi, joxe li nga xam ne mooy sama xalaat, partager samay idée, mais surtout surtout restant toujours moi-même. Du ma mës a changer. En tout cas loolu moo ma dugal surtout quoi, mooy maanaam partager samay idée. Loolu la ñuy wax start for the bottom now here, mooy maanaam da ngay tàmbale si zéro yegg si benn stade. Te patience ak liggéey bu taxaw moom mooy jox nit lépp loo xam ni am na ko fu mu toll nii. Mooy maanaam patience, liggéey bu taxaw, comme ni ko Youssou Ndour waxee rek, bul toppatoo mais del sóoraale. Mooy maanaam critique yi nga xam ni yu objectif yi nga jël leen, yi nga xam ne day positif, yi négatif yi nga sànni leen si bépp métier booy def. Loolu mooy li nga xam ni moom mooy lay yóbbu ba nga toll maanaam si yenn statut. Man maa ngi xalaat am 1 million te dinaa ko am incha Allah.
Yaa ma teree siiw. Xanaa neex.
Bon, ça dépend, am na ñoo xam ne peut-être mën nañ si génn bu fekkee dañ ko gëm, comme ni nga waxee sànq, boo amee gëm-gëm mën nga si génn, gumba taxul dem. Parce que boo xoolee dina xaw a metti trop. Sénégal boo defee YouTube dañ leen naan demal nga wut liggéey, boo waxee si benn bagage ñoom déjà ñoom catégoriser ni youtubeur waroo mën nekk liggéey, or que si yeneen dëkk yi youtubeur ñoom loolu la ñuy utiliser carrément comme liggéey. Dañuy dem ba bàyyi liggéey bi ñu yor parce que dañuy gis ni si YouTube la ñuy gën a gagner, si YouTube la ñuy gën a avancer. Kon YouTube métier la, mais pour mu nekk, pour nga nekk youtubeur métier Sénégal dina metti trop trop trop. Bon, am na ay projets yu bëri, am na ay projets yu bëri yoo xam ni maa ngi koy préparé. Waaw, Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd. Xam naa ne daal sama projet mooy moom Sénégal quoi, mooy wàllu musique bi ak cinéma bi dem ba mu nekk sama loxo ba koy diriger quoi. Loolu mooy li nga xam mooy sama projet. Waaw, mot de la fin mooy gars yi keep it, work it, jàpp leen, bu leen bàyyi, gumba tëxlu, incha Allah xam nga dina ñëw quoi, ndànk-ndànk. Lord West la woon ak yéen, Modou Entertainment, yaa ma tere siiw, wax la waaye.